Leen wax ni que ni président Kaolack est avec la jeunesse. Leen wax ni que ni élection yi ñu jëm nii, jeunes yi mooy compter. Di wax ni que ni coalition Bunt Bi, defe naa ni que lim investir si ay jeunes, beneen coalition investir ko. Loolu mooy lan? Mooy wan ni que ni dañu nekk si dëkk boo xam ni 75 % sont des jeunes. Te boo xoolee taux de représentativité de la jeunesse à l'hémicycle n'est même pas 5 %. Kon donc déjà il est temps que jeunes yi seen bopp, ñoom ñu war a seen bopp aussi, ñu teg loxo aussi jeunes yi. Juumoo nag comme nu ko ñuy waxee, te incha Allah maa ngi tàllal loxo képp koo xam ne yaa ngi Union Citoyen Bunt Bi di parti, di wax ni kenn bis ni ki tey fépp fu élément ARD nekk si quartier si seen ko jéeg, loolu lépp nañ xam ni que ni nañ jegalanteeg Union Citoyen Bunt Bi ak yeneen parti ak mouvement yi nga xam ne ñoom ñoo constitué coalition bi. Ndax xam leen ni que ni du Union Citoyen Bunt Bi ak ARD donc mooy coalition bi de. Defe naa ni que ni on est à presque plus d'une cinquantaine de partis et mouvements yoo xam ni moom moo constitué Union Citoyen Bunt Bi. Le président sax bi muy ñëw en 2012, amul no lim bi nga xam ni moo ko permettre mu gagné état bi, gagné pouvoir bi, ga nekk président, parce que 37 ou 30 30 36 partis et mouvements ñoom ñoo ko soutenir woon. Kon alhamdulilah, si nawet lañ jëm, comme ni ko sa président Adama Diop waxee, xéewal yi dina saawaan baawa. Te dañ leen wax ni que ni pare nañ ñun investi pour nekk les députés du département, nekk les députés du peuple, au lieu que ñu nekk les députés du président. Defe naa ni que loolu moo gën a am solo. Incha Allah dinañ leen wax ni que ni yaakaar gi Kaolack waa yi am si ñun, Yàlla bu mu tas. Incha Allah dinañ leen défendre bu baax a baax a baax, comme ni ko sama présidente waxee nag. Ñu bëree ngi wër di mu bolaat ne ba léegi maa ngi ànd ak ñoom. Ma koy wax fii devant la presse, ma koy démentir. Defe naa ni que ni buñ dajawaatee si terrain bi, nañ xam lu baree baree bari. Nañ nekk ci liñ nekk. Mor Samb incha Allah talu leen, mi ngi nekk si lu mu nekk. Mor Samb lu mu tal mooy baykat yi war a bay amuñ engrais. Incha Allah à partir de 2023, nawet bi di ñëw, lépp yomb leen. Dund gi cher na, dund gi metti na. Defe naa ni que ni xëyu ndaw ñi amatuñ xëy. Kaolack moo ci rawati, ndax defe naa ni jeune booy gis bu ne taux de chômage bi metti na. Jeunes yi si Jakarta la ñuy si lañ yaakaar pour dimbal ak sport bi. Di wax ni que ni pare nañ pour défendre jigéen ñëpp, pare nañ pour défendre aussi population kaolackoise, pare nañ pour défendre aussi la population sénégalaise, surtout les femmes, sunu yaay yi. Te di leen wax ni que ni kat xam naa ni du yàgg dara, incha Allah dañ démarrer campagne bi. Di ngeen gis lépp. Nañ duñ mën a wax nag programme fii tey, mais nañ leen wax programme incha Allah dans quelques jours yoo xam ne dinañ ibbi, te di ngeen xam ni que ni le programme Sénégal entrepreneuriat et solidaire mooy meilleur programme boo xam ni présenté nañ ko fii si Sénégal, te mooy meilleur programme boo xam ni war na mën a génn Sénégal si guuta bi mu nekk ak tolof tolof yeeg jafe-jafe yi si 5 ans yi di ñëw. Kon président, merci beaucoup sa teewaay, kontaan nañ trop. Te di la wax ni que ni na sa xel dal. Bis ni ki tey joxe nga feu vert pour que ñu lancer comité électoral national bi. Sëñ bi Niass joxe na moom aussi feu vert. Kon defe naa ni que lu ñuy jub rek mooy liggéey. Nañ leen wàcc si terrain bi. Élection xam nañ lu koy gagné, porte à porte, bouche à oreille la. Nañ leen si gën a privilégié. Koñ bu si nekk nag, incha Allah dinañ fa ñëw. Xam nañ jafe-jafe Kaolack, ndax ku nekk mi ngi war a daw mën a am loo yóbbu sa kër. Ku nekk mi ngi daw ne defe naa ni ki ni Kaolack moom ñëpp a ngi daw, ku nekk a ngi daw gauche droite. Ndax lu tax? Autorité yi ngeen fal pour l'instant nanguñ leen dimbali. Loolu rek a ko waral. Dëkkuñu fi sax déjà. Te dama leen ni gëmal ni que ni voté leen, kenn ku ci nekk fa nga nekk. Ah, tu es l'ambassadeur ou l'ambassadrice de la coalition Bunt Bi, yaa fa teewal Bunt Bi. Jàppal ni kenn yaay sa député bopp, nekkal ni kenn yaay sa tête de liste bopp, yaay Mor Samb, yaay président Ibrahima Mbow. Bu ngeen ko defee, incha Allah lépp dina mën a jaar yoon, Sénégal jëm sa kanam.